Bismillahi rahmaani rahim. Ñu del siwaat ci nettali bi, ñu nettali 105. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar la woo am na bis mu mel ni ku soppiku di wax ca kaw: jaamu leen Yàlla te bu leen dof, jaamu leen Yàlla te bu leen dof, jaamu leen Yàlla te bu leen dof. Dof yi xam ngeen mooy ñana? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Mu ni defi mooy ñi ni witt muy toog mu witt ci toog ca kër ga, seen ña ca naaj wa di jaamu Yàlla, ñoom ñu lagg tëdd ci kër ga wala ca ker ga, jàpp ni ñii ci naaj wi di kër këri jaamu Yàlla, seen jaamu gi bu sottee ñoom ñu xacca. Te fekk ni kat ñoom jaamu lu ñu see jaamu lu ñu leen Yàlla, seen bopp lañuy jaamul Yàlla. Kon jaamu leen Yàlla te bu leen dof. Safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lam yuqbala. Mbooleem li ëpp ci waxtaani sëriñ bi am na bayit wu muy nuróol ci wayam. Kon ku nekk, kon ku bëgg dara faawu muy jéem a def pexe yuy tax mu am ko, waaye bu ko dul def day mel ni bëgg ga des na. Ñun murid yi nag, ndegam sëriñ bi lañu bàyyee sunu lépp, war nañu koy dimbale waxtu wu nekk ci liggéeyam bi, te mooy xasidaam yi, di ko jàng bu wér, muy gën gaa màggi sunu jaamu Yàlla. Walaw alam.